Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Leen ak jàmm ci cabine médicale Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan. 77 086 27 29 wala nga def 76 635 54 30. Alxeyri jub na, madam taxaw na. Aby Ndour rakk ci Youssou Ndour dana am jëkkër niki tey jële 19 heures bu jotee ci ngoon. Niki tey ci aljuma ji ci lañ ko fas yéene may borom kër. Moom mi di rakk ci Youssou Ndour, waykat bu mag bile Aby Ndour fas yéene naa dégg madam niki tey ci ngoon. Xibaar boo xam ne la nag dañu koo jot niki tey ci suba, muy firndeel ni Aby Ndour dana am borom kër niki tey jile ci aljuma ji. Moom rakk ci Youssou Ndour, ñu bari xam ko ci showbiz bi, ñu bari xam ko tamit ci liggéey bi nga xam ne def na ko ci wàllu musique. Aby Ndour dana dégg madam niki tey ji. Aïssatou Diop Fall Jazaaka li jeune Fatou Thiam Jazaaka, soxna ci Mame Góor Jazaaka. Moom mi di Aïssatou Diop Fall, ginnaaw bi nga xamee ne ay jamono ci ginnaaw Fatou Thiam Jazaaka fu mu toog njaay cekke ko, yekk ko musiba ak mbelengaan, di ko wili pand, di génn ay dëmbam. Aïssatou Diop Fall ca plateau njàpp ga mu toogoon ca Sénégal fa la daal di leeralee lu bari. Gannaaw ba ñu ko laajee question bi, xamal ko ne ko am na koo xam ne tudd na sa tur ci mbirum passeport diplomatique gi nga xam ne ñu ngi ciy coow, ku ci mel ni kilifa ak yenn ci député. Moom it Aïssatou Diop Fall nee na man am na ci loo xam ne du ma ci tontu, ku ma xam-xam ne du ma tontu kat. Yàgg nañu maa yàq lu ne, di ma waxal lu ne, waaye du ma mës a tontu, rawatina sama moroomu jigéen. Man nag ku ma xam-xam ne du ma dal ci kaw jigéen. Jigéen ñi dama leen di suturaal, di leen xeexle ak lu mën a xew, du ma leen mës a yàq musiba ak mbelengaan. Moom it di Aïssatou Diop Fall nee na kookoy ngay tudd, ma may bañ a tudd turam. Man Aïssatou Diop Fall demoon naa ba di ko porter plainte. Li tax ma génn ci moom moo di Dame Dieng borom leeral.net, mooy ki ma woo xamal ma ne ma bis boo ko porter plainte na nga ko def ñaar, benn pour man, benn pour moom. Waaye jëkkëram sax woon na ma, muy Maam Góor Jasaaka, ñaan ma ma lànk ne du ma la ko may. Moom mi di Maam Góor Jasaaka nag sama xarit la, sama lépp la. Saa su nekk mu woo ma ne ma ngir Yàlla bul tontu diw, ndaxte boo ko tontoo rek dana ñaaw. Moom mi di Aïssatou Diop Fall ci la ko tontoo nekk bu dul yow sax man du ma tontu kenn. Moom mi di Fatou Thiam na dalal xelam te xam ne du ma mës a jug jiikati samay kàddu du ko jëmale ci moom. Waaye nag am na ci loo xam ne dafa ñaaw loolu, jigéen ñi moroomam di ko teg moroomu jigéenam. Dafa am ci loo xam ne même bu amoon itam waroon na ma cee suturaal. Man Aïssatou Diop Fall nag maa ngi sant Yàlla, maa ngi liggéey te itam maa ngi gañe sama àdduna ci leneen. Du journalisme kese laa yaakaar, du télévision Futurs Médias ñoo may fay salaire boo xam ne ci laay dund, mbaa bu ñu fay rek du ma dund. Lii Papa Ngagne Ndiaye def Sénégal set tey, mënoon naa ko dem taxawal télé bu ëpp bii mu taxawal tey, ndax li mu mën mën naa ko. Yàlla dénk na ma sutura, dénk na ma alal, dénk na ma xam-xam, dénk na ma it ma am ay connaissance. Moom mi di Aïssatou Diop Fall, Ndiaye cekk na Fatou Thiam, xamal ko ne ko du ma sa morom, je suis pas ton égal. Xamal ko ne ko nag man du ma wëyu te du ma bandi, du ma koo xam ne ñu may jël di ma utiliser. Man du ma kooba, ku intelligente la, waaye itamit nag ku am classe la. Su may wax damay wax ak koo xam ne xam na boppam, xam na fi mu jëm. Ndella Madior Diouf wax na Adamo fa mu jëm. Nee na man Ndella Madior Diouf séeréer laa boo xam ne ku ma tooñ bu du yàgg dara di nga ko gis. Su moytuwul moom mi di Adamo kuy gàtt fan lay doon. Moom mi di Ndella Madior Diouf xamal na Adamo ne ko déposé naa sama plainte ci cybercriminalité bu Sénégal, te itamit nag dana àgg ba ci bu Allemagne. Moom mi di Adamo bu ko weddee na teg tànkam ci Sénégal. Na ma defoon Françoise Hélène Gaye ba mënta dugg Sénégal, noonee laa def Adamo. Adamo nag man damaa jàpp ne nit la koo xam ne wérul, ndax man ab fajkat laa. Bi ma ko xoolee laa xam ne am na lu des ci bopp bi. Ba tax na nag man mii di Ndella Madior Diouf damaa bëgg ñu jël ko faj ko ba mu nekk ni. Dama ko doon wax rek ndiggante yaay ak doom, xamal ko ne bi ma ko waxee loolu ci la daal di tëlmbët lu ne mu yàq ma ko musiba ak melengaan gu ne, saaga na ma ko, saaga na ma ba pare it saaga waa cybercriminalité, waaye dootu ko dooleeti te bu moytuwul kuy gàtt fan lay doon. Ndax Ndella Madior Diouf man mii ab séeréer laa, séeréer boo xam ne ku ma tooñ ku ci nekk balaa yàgg dara daa ko gis. Moom mi di Ndella Madior Diouf sàññam ga ca Adamo deltuwa ca ginnaaw dàmboo ci aw sàññ la jële ci diggante Mamadou Mouhamed Ndiaye ak Bassirou Diomaye Faye. Moom mi di dàmboo ca dafa làq Diomaye Faye ci ginnaawam, taxaw ci kanam te naan Mamadou Mouhamed Ndiaye yow yaa gën a yebaate ñëpp. Ab journaliste ana lu ci yoonam ci nit ki na muy waxee, ki doon joxe point de vue taxaw fi muy taxaw di argumenté la muy wax, kookee da nga koy déglu di relancer waat ay question di ko joxaat, waaye nag du caagante ne da nga koo war a corriger. Moom mi di Mamadou Mouhamed Ndiaye ku yebaate la, na xoolaat aw doxinam, xoolaat ab jëfinam. Bu ñu amee ku ñuy dal ci kawam moom journaliste boobu lay doon. Waaye Bassirou Diomaye Faye deful dara, ndax fa mu nekkoon point de vue am la doon joxe, te na mu doon waxe itam loolee dara nekku ci. La mu doon waxe tënku na ci loo xam ne day wax te aqulay taalam tax. Kon nag moom mi di Mamadou Mouhamed Ndiaye la ko waroon mooy mu ànd ak tekk, te tekk googule la àndulul woon di jéem a jaay reew ak bant bamte gaay. Moom mi di Mamadou Mouhamed Ndiaye am na ci loo xam ne ka mu doon interroger keneen ka nga xam ne moom la moom moo doon jàkkaarloog Bassirou Diomaye Faye di Abdou Mbow moo gën a yaradiku ñëpp. La mu doon waxe xam nañ ne du communication bu baax. Lan moo tax dalul ci kaw kooku le mu choisir Bassirou Diomaye Faye? Moom Dame Mbodj dal na ci kaw Mamadou Mouhamed Ndiaye, Ndiaye cekk ko wax ko lu ko neex.
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi jeexal na tàkk ci mouvement Fouta Tampi. Waa mouvement Fouta Tampi ñoo dajaloo def seenu ndiiraan, daal di def face à la presse, maanaam jàkkaarloog taskatu xibaar, wax seen xalaat ci li nga xam ne moom la Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi def. Nee nañ Fouta Tampi dafay wéyal xeex ba mu jël, te itam mooy jàkkaarloog président Macky Sall, xamal ko ne ko diwaanu Fouta da nga koo gannaawal, fàtte ko, te loolee waru la, yow président Macky Sall, ndax ci sa ñaari mandat yëpp waa Fouta ñoo la ci ngoma aj la ba ci kaw, teg la ci bopp réew mi. Kon nag boo demee ba jël réew mi, da nga leen war a fàttali ko, defal leen li ñu bëgg. Waaye boobale Fouta dafa mel ni da nga koo gën a ginnaawel. Ñoom ni waa mouvement Fouta Tampi ba tey ña nga ñu taxawoon. Moom mi di Fatoumata Ndiaye, ginnaaw ba mu subbee aw mbubbam, daal di leen ko fay tegal, dem seen dem yoonam, dem ci président Macky Sall ngir ay intérêt boppam, ci président Macky Sall ngir alalam jën, ci président Macky Sall ngir poñox tiitum àdduna. Moom mi di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, gars yi ne nañ ko adada, dàq nañu ko, ne ko demal sa yoon, kaccat nañ la ci suñu yëf, bu ci duggate te bu ci waxati. Léegi nag dañuy demal suñu bopp, suñu yëf, suñu yëfi bopp, kenn dootuñu ci rax. Demba Guissé nee na li tax bëgguma Pendo rax ma ci sama groupe moo di maag moom dañ dul juboo, donte ne maag ak rax te itamit nag ay nit ñu juboo lañ, suñu lépp dëppoo na, waaye buñ doon bokk benn groupe duñu déggoo ci kàddu, dañuy xuloo rek, ndax maag Pendo duñu ànd, duñu juboo. Waaye terewul nag mag ju baax la ci man, may rakk ju baax ci moom, ñun ñaar dara sikkul ci suñu diggante. Waaye da dina kenn ku ci nekk saw yoon bi nga jël, yoon bu la arrangé la. Moom bu jëlee yoon bële, man ma jële beneen yoon. Bu yàggee danañu daje foo xam ne danañ mën a liggéey. Bu ñu noppee ci liggéey ba nag, kenn ku ci nekk xaati goñ def ji waat leneen. Moom it di Demba Guissé ci plateau art bi ca Feeling Dakar ca la toog, leeral lu bari ci diggam ak Pendo Guissé, leeral lu bari itam ci diggam ak yenn animateurs yi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal te duñu faral di teg ay wayam. Demba Guissé nanguwul addu ci yu bari, waaye am na ci animateur yoo xam sant na leen, gërëm na leen ci plateau ba. Moom mi di Demba Guissé ma ngay waajal lu rëy ca fi nga xam ne moom moo di ci CICES, 7 janvier la ko nar a def, nar koo toj, waral mu toog ci plateau art bi étalé lu bari ci ay projet am, album yu bari yu mu war a génne waa ak i tamit yenn projet yoo xam ne war na koo tegaat ci kanam. Demba Guissé borom Guissé Maabo ñëwaat na tey, dina indi lu leer nañ, indi lu bees tàq ci kanam. Li ci kanam rawuli bët ci li nga xam ne moo di charte non violence bi nga xam ne cadre unitaire de l'islam gi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a tëral fii ci Sénégal. Ñoom cadre unitaire de l'islam, seen non violence googule ñuy sàkk ci opposition bu ñu signé ko ak waa nguur gi. Moom mi di Xalaat TV def na ci aw jàngatam, daal di xamal ñooñee nga xam ne ay kilifa la te tamit nag di dox jàmm ci réew mi, lan moo waral ñu toog ba waxtu bi ñuy soog a àddu ci jàmm, ginnaaw bi nga xamee ne ay violence yu bari jot na fee jaar, bi ñuy toroxal Guy Marius Sagna, bi ñuy toroxal Abdou Karim Gueye Xurum, bi fi nervi yi nekk di toroxal gaay yi, bi nga xamee ne ñu ngi toj siège Ousmane Sonko, bi ñuy attaqué Ousmane Sonko ci Ziguinchor. Loolee lépp ana lan moo tee ñu daal di ciy àddu, xaar bu yi fi agsi fi ñu bëgg a téye loxo opposition bi, ne leen kaay leen signé te noppi, bu leen violenté yi, bu leen def dara, bu leen yëngu-yëngal, na ngeen def seen politique. Su boobaa nag bépp opposition bu ko signé, bu la na la leer naa ñi ne soo dugalee sa bopp ci guuta, yaa ko def sa bopp, yoonu kenn du ci nekk. Su boobaa nag na la leer naa ñi ne Macky Sall gëmul ay kàddoom, bis bu waxee tey baa day waxaat leneen, baa mu def leneen. Moom ñu wax moom mi di Xalaat TV def na ci aw jàngat bu yaatu, xamal opposition bi ne leen lànk leen, bu leen signé bi la sa, ndax seen signé ko mooy ngeen joxe seen loxo ñu takk ko ba mu dëgër ba noppi itam waa nguur gi jàpp leen di leen tulli nu mu leen neexee. Maître El Hadji Diouf wax na ci Ousmane Sonko lu ko neex. Moom mi di Maître El Hadji Diouf xamal na Ousmane Sonko nag moom Ousmane Sonko dafa am problème mu bopp ginnaaw malaise ga mu defoon ca Ziguinchor boobu ba léegi. Bu ko Sénégalais yi seetloo xam ne kii nekkatul nit ka mu nekkoon. Ousmane Sonko dafa war a dem faju ji. Moom Maître El Hadji Diouf xamal na Ousmane Sonko ne ko faju moo la war, moo gën nga nekk ci télé ak rajo yi, fu ne nga wax fa lu ne nga wax ko, boo waxee lii tey baa nga wax la ci des. Moom Maître El Hadji Diouf dafa jàpp ne Ousmane Sonko dafa desee nité di ci boppam. Marème Faye Sall ñu ngi koy seen ca Saint-Louis, muy doxantu doxantu goo xam ne dafay mel ni ab citoyen simple. Moom mi di Marème Faye Sall ay yére yu weex tàll la sol, daal di muuru, sol daal di caraxam, di doxantu ci mbedd Saint-Louis. Moom mi di Marème Faye Sall ba muy doxantu gisuñu benn garde corps bu ko topp, amul cortège boo xam ne def na ko. Ci mbedd Saint-Louis la doon doxantu di dajeek ay nit, nit ña fa lañ koy xàmmee, xam ni kii mooy première dame. Sénégalais yi bari bëgg nañ ko ci noonee mu mel, ci modeste gi mu modeste, waaye itam ci bëgg nit ñi, waaye itam di dugg ci biir nit ñi di leen nemmeeku. Loolee aw turam. Ma dem ministère de la Santé et de l'Action sociale, di leen point Covid du jour bi tey jëlee di vendredi yem ak 26 novembre atum 2021. Ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 1329 tests. Ci ñooñu le amuñu benn cas buñ ci nemmeeku boo xam ne jëlee nañ ko ci tey ji. Benn nit faj nañ ko ba mu wér ci malade ya tëddoon ca lalu l'hôpital ya. Ñaari cas garaaw la ñu amee ci lal réanimation ya. Démb ci alxames ji yem ak 25 weeru novembre atum 2021, amul benn bakkan bu ñu nemmeeku boo xam ne rot te mbas mi waral ko fii ci Sénégal. Bi fi mbas mi tàbbeeg léegi, 73 975 cas lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu le 72 082 ñu faj leen ca ba ñu wér, 1885 ñàkk ci seeni bakkan, seet nekk su traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbas maa ngi deltu ginnaaw waaye mu ngi ci suñu réew. Nañu sàlloo mesure barrières yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-rajloo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi Baax na, li ci des nag sama yoon nekku ci. Bu lépp jàllee, ñu waaj la 7 janvier ca CICES ak Demba Guissé. Nee naa la lu ma waay di jox mbaa lu ma waay di wax, dee ma fekk CICES ba le 7 janvier. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Dal leen ak jàmm ci cabine médicale Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan, borom produit yu efficace te baax yaa ngi nii. Ma ni la jigéen ñi bëgg a yokk seen fees, am nañ fa vite fait. Vite fait bi, ma ni la lu baax la te efficace, amul benn effet secondaire. Ma ni la beneen poudre bi nag nga xam ne huile la, produit huile boobule, kaay leen ngeen jël si ko, mu yokkal leen seen awra yéen jigéen ñi. Ana góor gu ci bëgg a yëg boppam, am nañu liquide puissance bi nga xam ne dafay éliminer impuissance, dindi ko ba mu set ci yow. Poudre bi nag moo ma dàqalat yi. Ma ne la frotté baa ngi nii nga xam ne dafay yokk awra góor ci ni nga ko gën a bëggee. Suñuy produit nag amul benn effet secondaire, te tamit nag lu ñu gëstu la, jaare ko ci ay laboratoire ba ñu certifié ko, ñu soog koo mën a jëfandikoo. Ma ni la woo leen ñu gaaw, yéen ñi soxla ci le produit, ci 77 086 27 29, wala nga def 76 635 54 30, wala sax nga fekk ñu Nord Foire ci wetu Brioche Dorée bu Nord Foire yi, sore wuñ foofu. Lépp lu waay bëgg, bu accès ba ci Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan, daa ko fa fekk.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.